Dañ koy daal di doore ak 500 kilo yu sinébar yi nga xam ne daal dinañ ci teg loxo, waaye te koppar goo xam ne nag daanaka mën na sax ni baaxul, boo xam ni toll na ci 1 milliard bu gendarmerie bu Kër Massar daal di teg loxo. Loolee nag daal dinañ koy defee foofee nga xam moom mooy zone franche industrielle, comme ni ñu ko daal di gisee. Mu mel ni dañ ci daal di ànd ak équipe reporter bu RTS.
Wàccee bâche bi, ci lañ ko daal di ubbi, ñu daal di fekk foofu ci biir oto bi ay saaku. Bi ñu ubbiyee benn saako bi, ci lañ daal di gis ni dafa am yamba. Lii nag dafa nekk ci benn opération boo xamante ne brigade de recherche bu Kër Massar moo ko daal di teg, boole ci zone franche industrielle ak brigade bu Thiaroye. Mu mel nii nag benn xibaar boo xamante ne jotoon nañ ko ci benn oto boo xamante ne dafa yeb lii di yamba.
Ci lañ lal suñu ay pexe. Vers 4 heures lañ ñu woo, 5 heures ne ñu ni drogue bi wàcce nañ ko, embarqué nañ ko ci benn oto Ford, jox ñu caractéristiques yi. Bi ñu toppee loolu, renseignement boobu noonu, ci lañ dem ba fi nga xam ne foofu la oto bi nekk. Drogue bi mi ngi toll ci 500 kilo yamba.
Ginnaaw yamba bi nga xamante ne jot nañ ci teg loxo, gendarme yi tamit jot nañu teg loxo ay nit yoo xamante ne dañuy yëngu ci li nga xamante ne mooy faux billet.
Renseignement boo xamante ne def ñu wax ni boobu brigade de recherche lañ ko jox, ne ko am na benn marabu boo xamante ne dafa nekk Gambie, mais di dundal benn réseau boo xamante ne dafay yëngu ci wàllu faux monnayage. Biñ lalee suñu pexe, ci la ñu jàpp ñoo bëggoon a def ñaawteef boobu.
Recherche yi ñu ngi woy ba léegi ngir ñu mën a teg ay loxo ay nit yoo xamante ne tamit bokk nañu ci ñaawteef yi.
Mu mel ni xibaar yi dañu koy daal di wéyee rek ak seetal suñu réew mi nga xam ne nag njiital réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, daal dinay delloo jukkal bu baax a baax enseignants yi, waaye it di leen xamal ni nag dina leen am ak taxawaay gu am solo goo xam daal ko def, rawatina ubbiteg l'école gi nga xam ni moom la ñu daal di dëgmal. Bassirou Diomaye Faye, ñu teewlu ko.
Waaye ñëwaat fii gis ci ñoo xamante ne ñoo ma jàngal, bëggloo ma seen matière, waaye bokk ci ñi tax ma gën a respecté enseignant. Ma gis sacerdoce bi ñu doon defee seen métier ak ni ñu ko bëggee woon. Xam tamit solo jël xam-xam di ko def ci ndaw, ndax doo xam lu muy doon ëllëg, kan lay jëriñ ëllëg. Loolu moo tax enseignant yi ñu naw leen, respecté leen te am taxawaay pour jàppale leen, pour ñu gën a mën a jàppale réew mi, parce que li tax ñu naw Sénégal bitim réew tey, Sénégalais yi la, te Sénégalais yooyu, enseignants yi nekk fii ñoo leen formé, souvent ci conditions yu métti. Kon maa ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal à travers ñoom bépp enseignant biir Sénégal, surtout di leen encourager ci année bii ñuy dem. Ce n'est pas facile, ce ne sera pas facile, ça n'a jamais été facile, mais lépp lu ñu mën suñu kéemtalaay kattan dinañ ci taxaw, ci waxtaan, ci jokkoo, pour defaraat école sénégalaise mu doon li taxoon ñoom ñu am passion enseignant, def ko vocation. Ñii ma fekk nag ñu jàngaloon, c'est vrai que c'était en 97, 2000, ñu ngi 2024, bientôt 30 ans. Di leen ñaanal Yàlla gën leen may wér-gu-yaram, may leen tamit ñu yàgg fi lool te wér, comme on dit, ndax ay référence lañ mos a doon ci ñun, source d'inspiration lañ mos a doon ci ñun. Ils ont été, comme tous leurs semblables, d'une utilité inestimable pour le pays. Waaye lycée Demba Diop nag dafa nekk lycée boo xam ne dafa am mythe, parce que lépp loo xamante ne lycée mu ko doon def biir Sénégal, Demba Diop daf ci mos a distingué. Fii symbole la ci retour aux sources. Ñi nga xamante ne jaar nañu ci ay école, école yooyu am lu ñu def ci ñoom, ñu am lu ñu doon tey, ñu fàttali ko ci que ñoom am lu leen war ci école boobu. Même bu dee dem benn journée bokk ci set setal, delloowaat njukkal école bi nga xamante ne jox na la opportunité, jël ci yow, def ci yow loo xam ne kenn mënu ko xayma, muy xam-xam war la jëriñ toute ta vie, nga transmettre ko sa njaboot mu jëriñ leen. Waaye bu ngeen xoolee lycée bi, boo fi duggee, c'est un lycée propre, ñii dara mënu leen tere ñu jàng, mais c'est un lycée vert. Saa yoo musaan dox fu sori, comme ni mel ni ñun doon jógee ONCAD, presque à 5-6 kilomètres, boo waaxoo boo ñàkk, boo duggee fii rek da ngay sentir changement climat. Géej gi dara la ci, mais environnement vert bi ci garab yi ñu fa jëmbatoon, ñu nekk fi, ñu fekk leen fi, c'est important. Moo tax ñu ñëwoon fi tamit jëmbat garab, ci retour aux sources yooyu la bokk. Ñëwaat Jëmbataat fi garab, parce que fekkoon nga fi ay nit ñi jëmbat fi ay garab, nga di ci profité di génn récréation, di toog ci suuf. Yow tamit nga war a jëmbat garab pour ëllëg ku ñëw tamit fekk nit garab jëmbat ni kooku tamit jëmbataat. C'est comme ça qu'on transmet le flambeau. Noonu la ñuy joxal jokkalante lenge bi ci nu mu gën a rafete ci wàllu yëpp. Ministère bi présenté na un projet de réhabilitation et d'extension. J'ai aimé l'état d'esprit du ministère et du directeur des constructions. Maanaam xel bu mu am naan bu ñu ñëwee gis nañu ne ci bâtiment bu fi gën a yaatu moo am fissure yu gën a néew, waaye yu ñu mujjee def ñoo gën a fissuré, parce que généralement yi fi gën a yàgg tubaab yi ñoo ko fi tabax, waaye ñi fi nekk ñun ñoo ko fi tabax. Lu tax yi fi tubaab yi tabaxoon gën a yàgg, ñun ñu tabaxal suñu bopp, te tubaab yi noo doon dem?
Ñu waxit ci leneen, muy dàq yi nga xam ne nag moom la ñu daal di nemmeeku foofee ca ministère de l'énergie. Mu mel nag jëwriñ bi yor wàllum mine, pétrole ak énergie, Birame Souleye Diop, ma ngay daal di ñëwaat ci la waral loolee nga xam ne nag moom mooy boobu les licenciements. Birame Souleye Diop, ñu teewlu ko.
Leeral bu woyof lañ ciy indi, bu wóor. Bi ñu ñëwee ci ministère bi, ni muy doxee, état du Sénégal dafa am ay charte. Yoon dafa xamle ni ci état du Sénégal, président de la République mooy fal ci bépp liggéey ci état bi ci Sénégal. Mais moom mu xam ni mënul toog di bindal xaatim képp ku war a liggéey ci bërëb. Mu jël lépp lu jëm ci wàllu recrutement ci fonction publique, jël dénk ko ki ñuy wax le ministre de l'emploi. Ministre de l'emploi boobu moom kese, Sénégal wërngal këpp, ci gouvernement képp ko mën di soxla, moom rek moo mën a signer contrat. Ministre de l'emploi, li ñu def mooy dañoo seetlu ministre yi fi jaar, ñoom ci seen bopp ñoo signé ay contrat ak ay nit. Contrat nag, ku ko signé nit fay ko salaire. Ñoom ñoo signé contrat, waaye salaire bi ministère bi amul budget pour fay ko. Ñu dem jël benn fonds boo xam ne bii la taxoon ñu sàkk fonds boobu muy caisse d'avance. May leeral Sénégal yi lan mooy caisse d'avance. Caisse d'avance dafay li muy wund mooy day dox pour faj ay soxla yu gàtt, ay soxla yu néew yoo xam ne rëywul, soxlawul yenn autorisation yi pour ñu mën koo def. Te caisse d'avance amul, doxul pour di sax abadan. Te nit boo ko signalee contrat à durée indéterminée, yaa ngi ko naan da nga fiy sax abadan ba keroog retraite fekk la fi. Caisse d'avance boobu ñuy tibb pour fay ñooñu doxul woon loolu. Ñu wëlbati ko jëmale ko foofu. Ba tey ji caisse d'avance boobu mi ngi toll ci 818 millions. Ñu jël 298 personnes yoo xam ni 2023 bi ñu leen fayee rek 1 milliard 052 millions lañ leen fay. 1 milliard 052 millions mooy tekki dépassé nañ caisse d'avance bi. Li ci topp di 234 millions, dañoo dugal seen loxo ci beneen fonds, tibbee ko foofu pour fay ñeneen. Benn information. Donc loolu mooy tekki ni dëpp nañ fonds ba noppi campaat ci beneen fonds. Ñetteel bi mooy contrat de travail yooyu may wax. Boo bëggee mu baax, da nga koy yóbbu entre privé, da nga koy yóbbu à l'inspection du travail pour mu def ci visa am. Ñoom bi ñu yóbboo contrat yi pendant 12 ans ou plus, inspection du travail doon na visa contrat yi. Mais bi ñu ko defee ba at ba gouvernement bëgg a daanu, dañoo taxaw ne lii dootuñu ko signé ti. Mu concerné 44 contrats. Waaw, léegi 44 contrats yoo xam ñëw na inspection du travail. Inspection du travail nee na du ma ko visé. Lan moo tax? Xam na ni ki ko signé waru koo signé, xam na ni fonds bi ñu jël waruñu koo jël, mu ne du ko visé. Léegi kan moo nangu jël xaalisu état di ko dugal ci contrat boo xam ne bii ka ko war a visé nee na contrat bi du ma ko signé, mooy maanaam wérul? Léegi man ministre, su ma autorisé ñu fay leen, bu subaa bu ñu ma woowee ci kanamu yoon ne ma ministre bi amul droit signé, xaalis bi jëmul woon foofu, lu tax nga yóbbu ko fa? Lan laay tontu? Est-ce que bëgg a sàmm poosu jàmbur wala dépense jàmbur war na tax may defar sama bopp lu dugal lu ma yóbbu kaso ci anam boo xam ne wérul? Duñ ko def, duñ ko def. Mais yemuñ ci loolu, parce que dañ ni ñi mu concerné, am na ñoo xam ni seen place ci biir ministère bi wane nañ ko, ñi ngi liggéey heure, ñi ngi wàcc heure, wane nañ seen fulla ak seen fayda ci taxawal nguur gi ci li ñu leen sant ci liggéey boobu. Ñu jël wax président de la République mu wëlbati arrêté boobu, def ko un décret pour ne bis ni ki tey fonds bi may nañ ko capacité boo xam ne mën naa recruter di fay. Donc jubanti nañ loolu ba noppi. Yamatul ci ne ministre bi mënatul valider. Dañ ni benn comité de gestion mooy toog di statuer, di wax ne nii lañ soxla, nii lañ leen di faye, ñoom ñëpp ñoo ciy bokk yam. Léegi li ñu war a def mooy ñun audit, seet ñi nga xam ne bii seen présence ci ministère bi am na solo pour ministère bi. Ma wax ko pour ñi ci des, képp koo xam ne kii audit bi dina révéler ni yow amul njariñ ci biir ministère bi, dinañ tàqali koog yow.
Wax ci lu soxal UNACOIS Yeesal, ñoom nag ak njëgug dundu gi mu mel ni nag lañ ca daal di xamle bokk na ci ginnaaw ba nga xamee nag gouvernement bi daal dinay jël dogal wàññi leen net ci li nga xam ne moom mooy denrée alimentaire yi. Ñoom nag boobee ba léegi nemmeeku nañ ni amul benn yokkute goo xam ni daal dina cay am. Cheikh Cissé di njiital UNACOIS Yeesal, ñu teewlu ko.
Bi nga xam ne moo doon moom la gouvernement bi tegoon pour wàññi njëg yi, toujours ma di leen wax ne membre laa ci. Plus de 45 jours am naa ko primature, ñu doon xool li gouvernement bi diggee woon, naka la ñuy liggéey ak ñu conjuguer suñu effort à ce que prix yi wàññi ko ci réew mi, parce que demande sociale la woon. Bu loolu amee ba commerce de ba ministre de commerce ak i service am fixé ay prix, annoncé ko ak léegi la fi may wax ak yow, amu ci fenn foo xam ne fii lañ diggee woon kenn xëtt na sart boobu, parce que boo ko xëttee doo jaay. Te li ma lay wax, information bu ma la jox bu ne dafa am fu ma ko jëlee, parce que amul benn semaine buñ dul am situation 46 départements yi, 14 régions, ci ñi nga xam ne man maa leen administré. Bala may wax benn wax it, danaa laaj direction de commerce intérieur ba xam stock bi fan la toll ci réew mi. Ba fi may wax ak yow nii, amu ci dara lu mel ni ceeb, diwlin, suukar, meew, farine, amu ci dara loo xam ne manqué na ci réew mi ba war a une rupture boo xam ne day tax commerçant yi di ko yokk. Lu va di marché nag nii la demee: su baree yomb, su jafee seer. Comme nag nee na gaañ na, amu ci lu ci manqué. Wax dëgg Yàlla, man gisuma fu ñuy war a waxee ne.
Waxit ci leneen mooy ñi yëngu ci mbayum carotte, ñoom nag ña nga nekkee foofee ca Kayoor ci ak njàqare la ñu daal di nekkee. Mel ni ña nga ci ndukkumaan ci Toubatoul, ay tonnes carotte yoo xam ne nag daanaka dafa daal di yàqu. La ko waral nag bokk na ci amuñu kenn koo xam ni mën na ko daal di jënd. Bu ñu ko xaymaa sax ci suñu ay koppar, daanaka dina toll ci 250 million ci suñu ay koppar. Loolee nag tax ñuy woo gouvernement bu Sénégal ngir ñu daal di cay àddu. Dañ ci ànd ak équipe reporter bu RTS.
Wolof day faral di léeb naan coono du réer borom, waaye ñi nga xamante ni bii sonnoon nañ ci seen mbayum carotte bi, mu mel ni lañ ca séntu woon mujj ñu koo gis, ndaxte bu fekkente ni carotte ñàkkoon na bay jar 3000 francs kilo bi, fii ñu ngi ko doon jaayee 120. Moo ne de ay junniy junniy saagu carotte ñooy nëb ci jamono yi ci yile camion, muy 10 hectares yoo xam ni bay nañ ci carotte. Buñ ko doon xayma ci xaalis, muy 250 millions yu ñu ñàkk.
Li ñu fi dajale tey nag du lenn lu dul jafe-jafe yi nga xamante ni producteurs locaux yi ñoo ngi koy dund fii ci Sénégal, rawatina ñun ñi nga xamante ni dañoo nekk ci yenn filières yi. Filière bi ci jiitu moom moo doon li nga xamante ni mooy carotte bi nga xamante ni ci suñu yoonu Yàlla tey jii ñu ngi fi doon wax jafe-jafe bu amoon Sénégal. Ñuy xamal Sénégalais yi ak Sénégalaises yi, di xamal président de la République ne ko jafe-jafe boobu musul am. Te pourtant autorité yi nga xamante ni ñoom la concerné yëgaloon nañ leen ni ñun fii ci J Global Food ci Ndoukoumane, ci Africa Farming, am nañ li nga xamante ni moo ngi tolloon ci plus de 25 hectares de terre yoo xam ne cultivé woon nañ ko ba noppi, ba desul lu dul récolter ko. Biñ leen informé, ñu yabal fi ay ndaw ñu ñëw saytu loolu, waaye terewul bi ñu delloo dañoo procéder ak li nga xamante ni moom mooy ouverture du marché de l'importation, ce qui a provoqué jafe-jafe yi nga xamante ni tey nemmeeku ngeen ko fi, dund ko fi.
Jafe-jafe yi nag day interpeller état bu Sénégal ci li nga xamante ni mooy opportunité gel wala sax ubbi importation yi nga xamante ni bii ci yeneen dëkk yi lay jóge. Li baykat yi bëgg nag mooy état bi gën leen a jàppale ñi nga xamante ni bii ñooy bay fii ci réew mi, ndaxte am nañ solo lool ci wàllum koomu Sénégal.
Am nañ suñu beneen société boo xamante ni day yëngatu ci wàllu importation, am lu toll ci 1420 tonnes yoo xamante ni moo ngi biir port autonome de Dakar. Ñu téye ko ndax dañoo gelé importation oignon yi pour protéger ay investisseurs yoo xamante ni nee nañ ay investisseurs étrangers yu nekk biir Sénégal di liggéey. Ñu gis ni loolu la tubaab di wax deux poids deux mesures. Ñu naqarlu ko ba fa naqarlu yam, di indexé directement ku nga xamante ni moom mooy ministre du commerce à travers sa direction de régulation des marchés. Loolu nag mooy li nga xamante ni moom moo ñu gën a métti, ndax dañoo yaakaaroon ni nguur gi bu ñëwee tey ñu wax ni li nga xamante ni moom mooy rupture la ñuy appliquer, ancienne pratique yi fi daan am dafay dakk, jël nit teg ci kaw nit, loolu war na fay jeex.
Bu weesoo carotte bi nag, am na yeneen meññeef yoo xamante ni bii ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi nee nañ dañ ko ragal a bay, ndaxte ragal mu des seeni loxo wala sax mu yàqu, lu ci mel ni soble.
Soble bi, lu tax mooy préciser, parce que soble dafa nécessiter beaucoup de fonds de roulement. Il faut nga yor xaalis boo xam ne dafa taxaw pour mën a faire face aux différentes charges yoo xam ne ñoo ngi lay xaar. Ñoo ngi lay xaar, du ma ne sax hebdomadairement, mais ñoo ngi lay xaar journalièrement, parce que chaque jour xaalis buy génne la. Donc nga enregistrer une perte de 50 millions, une semaine après wala 2 semaines après nga war a def faire face à 400 hectares De terre cultivée. Loolu suñu yuuxuwul daal, ñu laajte waat ñu lan la.
En attendant état bi di leen wutal solution nag, jaarale ko ci ministre du commerce. Fii nag lu ëpp 1000 emploi journalier ak itam 70 emploi permanent ñoo fi liggéey, te bu ñu góorgóorluwul dina nekk ay borom kër yoo xamante ni bii dinañ ñàkk seen liggéey.
Ñu waxit ci leneen, muy ànd gësëm bi yëgle li nga xam moom mooy ab sitting aljuma bi nga xam moom la ñu daal dëgmal. Loolee nag ngir laaj salaire ñenn nit ci ay contractuel, waaye ab préavis de grève daal dinañ koy xamle waale ngir nag sàkku waxtaan seen diggante ak jëruñ bi yor wàllum wér gu yaram. Ousmane Diouf kenn la ci ñoom, ñu teewlu ko.
Fi may wax ak yow, dafa am ay xaaju liggéeykat yu baree bari ya nga xamante ne fayeekuñu seen payooru mois de septembre, te ba ñu laajte ba ci ministère, dañu ne xaalis biñ leen doon jox fay dafa jeex. Donc ñu ne bu ñu bàyyee nguur gi ak doxalinam, ñooñu dañ leen di sànq.
Ci noonu tamit ngeen fas yéene déposer à peu près avis de grève.
Point yi gën a fës mooy ñu fay ñi liggéeykat yi contractuel yi seen weer bi ñu leen yoreel ba pare, sécuriser, sauvegarder ba weer bu nekk ñu fay leen ba fekk le 31 décembre. Beneen pàcc bi mooy accord yi nga xam ne dañoo desoon mu concerné collectivité territoriale, augmentation de salaire yi, plan de carrière yi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi ko jébal gouvernement bi ci wax ci ñu daal di ko jukki waxaat ci pour que ñu régler problème yi une bonne fois pour toutes. Dañoo may nguur weer pour ne ko ay la yéwén kaay leen ñu waxtaan ci dal boo xamante ne amul yëngatu, amul dara, ñu waxtaan waxtaanu dal, waxtaan bu dal. Mu bu fekkee ne nag ñoom dañoo continuer di ñu def li ñuy def, bu weer boobu jeexee, xam ngeen ànd gësam, xam ngeen la mu mën.
Ñu wax ci leneen, muy Maimouna Dièye, muy ministre bi yor wàllum famille ak lii di solidarité. Mu mel nag daal dina jébbal soxna ya nga xam ne ñoo nekkee foofee ca diwaanu Saint-Louis ci koppar ku toll ci 500 millions ci ay francs CFA. Mu mel ni nag loolee ak ndimbal la ko daal di def. Maimouna Dièye, ñu teewlu ko ci micro Pape Khalilou Ba.
Li ñuy dox lan la? Dañu ne woon Sénégal kenn mënu ko développer sans jigéen ñi. Am na wala amul? Jigéen ñi Sénégal ay jàmbaar lañu, ñu nangoo liggéey. Ñu ne nag ñun on a compris que jigéen ñi, ku leen jàppale mën ngaa développer sa réew, parce que jigéen bu amee épanouissement, kër gi dafay am épanouissement, kon réew mi tamit dafay am épanouissement. Te ñun dañu jaay projet ba ngeen wóoluñu, dénkuñu lenge yi. Kon tey jii bu ñu taxawee ne leen dañoo bëgg a ànd ak yéen liggéey, foog naa ni jaadu na. Kon nag bu ngeen ñëwee dégluñu, li muy wane mooy mbir mi ñor na leen. Li may wax nag ak di ko def yépp ci instruction wu monsieur le président de la République du Sénégal la, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy góor bu yërëm jigéen, góor bu yëg jigéen, mook sunu càmmiñ monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, di ñoo xamante ni dañu neex a àndal liggéey. Moo waral sama teewaay fii tey, ma toog toogaay bu ma neex, parce que dañ maa dénk, dañ maa sas, dañ maa yan ne ñu fexeel, madame la ministre, ba jigéenu Sénégal fépp fu ñu mën di nekk ñu mënal seen bopp, ñu am autonomisation économique durable. Loolooy sama tànk tey de. Mbir mi nag xumb na, xaw naa nduroog sax luy doon politique, waaye Yàlla xam na ni dañoo liggéey si liggéey boo xam ne ñi ma dénk ministère bii ma yor ñoo ma ko dénk. Waaye nag jataayu jigéen faaw mu xumb, waaye dañuy liggéey, dinañu xumbal waaye dinañu liggéey. Kenn du yéen, jaaraama jigéeni Sénégal. Li ma ciy dolli mooy bi ma ko président de la République dénkee ak premier ministre, dañoo tëju xool pexe pour xool naka la ñuy def pour xëy na li fi nekkoon baax na naan, waaye nañu fexe ba mu doon loo xam ne durabilité la ñuy wax, maanaam jigéen dootul toog di soxla dara te du ko mën a faj, parce que loolu mooy feebar. Feebar bi njëkk mooy nga bëgg a faj sa aajo, sa njaboot tiim la, kii naan la yaay jox ma ma jëndi kay, kii naan la yaay jox ma ma duggi, ndax góor ñi li ñu am dinañ ko joxe, ndax mënuñu joxe lu ëpp li ñu yor, waaye jigéen ñee war a mottali. Kon nag taxawaay boobu pour que jigéen ñi mën ko am, Faaw ñu jàppale leen ba ñu autonome. Mais autonomisation boobu dafa ànd léegi ak gunge boo xam ne paquet ci lañ leen tegal. Mooy li ma wax léegi ci sama discours en français. Dinañ leen financer moo jiitu, waaye balaa ñuy financer wala en même temps que ñuy financer, dañuy waxtaan ak yéen, jàppale leen ci lépp lu jëm ci formation. Yéen ñëppay wax formation, jigéen ñëppay wax formation. Formation bi nag lu yaatoo yaatoo yaatu la, ci jàngal leen nu ñuy téye xaalis moo ci jiitu, ndax dañoo yaa xol ba nga xam ne jigéen Yàlla daf ko jox xol boo xam ne bu yoree rek day bëgg faj lépp. Mais il faut ñu jàngal leen naka la ñuy téye xaalis ba boo ko yoree tey di nga xam ni bëgg ngaa def lii, waaye mënoo koo def, dangay xaar ba suba.
8 waxtu toftal 25, dañuy tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, ànd ci ak Pape Dioum. Grand Pape, ginnaaw bu ñu la nuyoo, lan nga ñuy indil ci xibaaru tàggat yaram yi?
Maam Khalifa, maa ngi lay fay, di la delloo nuyoo, di la wax ne la namoon naa la trop. Naka sa week-end ba neex na? Waaw, dañ koy tàmbalee rek ak qualification wu CHAN 2025. Serigne Saliou Dia mi nga xam ne nii mooy tàggat xale yi, convoqué na 25 joueurs yoo xam ne dañu war a dem stage Toubab Dialaw du 7 au 11 octobre, ndax CHAN bi ku ne xam ne ren mi ngi am diggante Kenya ak Ouganda ak Tanzanie. Mi ngi war a démarrer le 25 octobre 2025. Donc Sénégal nag dafay jéem a fexe ba nu mu figuré waatee rek si parmi les trois meilleures équipes de la zone A bu UFOA, donc pour mu qualifier CHAN, donc pour dem défendre encore titre bi nga xam ne ni moom moo ko jëloon. Liste bi nag ñii la: Marc Philippe Arona Diouf bu Teungueth FC, Amara Fall bu Pikine, Pape Abdoulaye Dieng bu Linguère de Saint-Louis, Adama Wade bu Jaraaf, Ousmane Wade aussi bu Douane, Soye bu Ñing bu Pikine, Baye Assane Cissé bu Teungueth FC, Joseph Laous Sambou bu Teungueth, Mamadou Diatta bu Gorée, Pape Fara Gueye bu Teungueth, Abdoul Aziz Ndiaye bu Jaraaf, Raphaël Ndong bu Gorée, Cheikh Tidiane Thiam bu Oslo, Makhtar Niang bu Teungueth FC, Maxa Ben Ahmed Ba bu Jaraaf, Serigne Mokhtar Koyta bu Jaraaf, Mamadou Ñing bu Espoir de Guédiawaye, Ibrahima Petit Seck bu Gorée, Pape Souleymane John bu Jaraaf, Mongone Ndiaye bu Pikine, Ababacar Sarr bu Jaraaf, Souleymane Cissé Jaraaf, Almami Maxet Fall, Almami Moto Fall bu Jaraaf, Ibrahima Dieng bu Pikine ak Ibrahima Sori Diallo bu Jaraaf. Ñii la Serigne Saliou Dia woo ci stage yu Tubaab Jalaaw, centre bu Jules François Bocandé. Maam Khalifa, dañuy continuer waat rek, mais di pas dañuy dem nag ci suñu gaynde yi, mooy nga xam ne ni gannaaw bi ñu génnee Aliou Cissé ci équipe nationale bi, donc dañ ko jox ñaar, mooy Pape Thiaw lañ ko jox ak benn tubaab. Donc ñoom ñaar ñoom ñoo war a assurer intérim bi en attendant que ñuy xool na lan la ñuy def. Donc moom tamit joxe nañ liste 25 joueurs, 27 la woon sax. Donc gardien de but dañuy am Mory Diaw, Seyni Dieng ak Cheikh Lo Ndiaye. Défenseurs yi dañuy am Kalidou Koulibaly, Abdoulaye Abdou Diallo, Moussa Niakhaté, Abdoulaye Seck, Formose Mendy, Seydou Sano, El Hadj Mokhtar Diouf ak Abdoul Aziz Ndiaye. Milieu de terrain dañuy am Manfalis Mendy, Pathé Ciss, Lamine Camara, Pape Makhtar Sarr, Pape Gueye, Habib Diarra, Idrissa Gana Gueye. Attaquant yi dañuy am Sadio Mané, Ismaïla Sarr, Habib Diallo, Iliman Ndiaye, Nicolas Jackson, Chérif Ndiaye, Abdallah Sano ak Boulaye Dia. Donc équipe bi xam naa ne ñi ko war a diriger rek mooy Pape Thiaw la ñu wax ne moo ko jiite ak Teddy Pellerin, ñoom ñaar ñoom ñoo war a kii. Donc mooy pour double confrontation bi war a am entre Sénégal ak Malawi le 11 ak fii si Diamniadio ak le 15 foofee si Malawi. Maam Khalifa, dañuy dem si suñu gaynde yi, waaye ñi nekk bitim réew ñu gis seen yëngu-yëngutu si weekend bi. Ku si mel ni Sadio Mané, moom dafa doublé. Ablaye Seck moom jëlaat na entraînement yi collectif. Moussa Niakhaté ak Lyon, ñoom dañu ñoom ñu ngi enchaîné seen ay ndam sax boobu ba léegi.
Nicolas Jackson titulaire la woon aussi moom tamit face ak Tottenham Forest ak Nottingham Forest. Lamine Camara ak Krépin Diatta ñoom tamit dañoo imposé si kanamu Rennes. Maam Khalifa, dañuy dem xibaaru tàggat yaram yi xam ne nii ñoom ñooy résultat yu amoon samedi ak dimanche ci championnat européen yi. Ñu gis ne samedi Allemagne, Bochum ak Wolfsburg, Wolfsburg da ko door 3-1. Werder de Brême ak Fribourg da ko door 1-0. Ñu dem Angleterre bi ne Crystal Palace, Liverpool da ko door 1-0. Arsenal dafa door Southampton 3-1. Man City ak Fulham, Man City dafa door Fulham 3-2. Everton ak Newcastle dañoo nul 0-0. Ñu dem Espagne, bi ñu demee Espagne dañu dem Espanyol ak Mallorca, Espanyol dafa door Mallorca 2-1. Las Palmas, Celta Vigo da ko door 1-0. Getafe ak Osasuna dañoo def match nul 1-1. Real Madrid dafa door Villarreal 2-0. Donc ñu dem championnat France, Saint-Étienne ak dafa door Auxerre 3-1. Lille dafa door Toulouse 2-1. Rennes, Monaco da ko door 2-1. Ñu dem Italie, Udinese dafa door Lecce 1-0. Atalanta dafa door Genoa 5-1. Inter de Milan dafa door Torino 3-2. Maam Khalifa, résultat yi démb yi mooy yu dimanche yi. Allemagne la ba léegi moom la ñuy njëkkee, Francfort ak Bayern dañoo def match nul 3-3. Stuttgart ak Hoffenheim tamit dañoo def match nul 1-1. Ñu dem Angleterre, Aston Villa ak Manchester United dañoo def match nul 0-0. Chelsea ak Nottingham Forest dañoo def match nul 1-1. Brighton dafa dóor Tottenham 3-2. Ñu dem Espagne, Gérone ak dafa dóor Athletic Bilbao 2-1. Alavés moom Barça da ko fekk dëkkam dóor ko 3-0. Séville, FC Séville dafa dóor Betis 1-0. Real Sociedad ak Atlético Madrid dañoo def match nul 1-1. Maam Khalifa, dañuy dem France, Lyon ak Nantes, Lyon dafa dóor Nantes 2-0. Brest dafa dóor Le Havre 2-0. Reims dafa dóor Montpellier 4-2. Strasbourg ak Lens dañoo def match nul 2-2. PSG ak Nice dafa nul ak PSG 1-1. Maam Khalifa, dañ koy tëjee ak Italie, Juventus ak Cagliari dañoo def match nul 1-1. Bologne ak Parme dañoo def match nul ñoom tamit 0-0. Lazio dafa dóor Empoli 2-1. Monza dafa mook Rome dañoo def match nul 1-1. Fiorentina dafa dóor Milan AC 2-1. Maam Khalifa, lii fi diggoon ci xibaaru tàggat yaram, ñu lay jaajëfal di leen wax ba suba jàmm, incha Allah rabbi.
Pape Dioum di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci ak Hadj Mansour Diop.
Essayez leen di argumenter seen ay position. Du nit ñi dañu leen ëpp xel wala xam-xam, mais pàttalante wareef la. Liberté bi nga am pour tontu ki joxe xalaatam, bul fàtte ni moom tam liberté boobu la am, moo xam ci pouvoir la jëm wala comme opposition. Ci biir joxe xalaat boobu nag, dafa laaj nga approfondir ko bu baax ci ni ngay xalaate, bañ ko teg ci wàllu émotion, sentiment wala reewande wala maa tey, waaye teg ko ci lu logique, lu xel mën a nangu ngir ñu mën laa déglu. Bu nit ki nekkee ci côté mouvement citoyen di xeexal sa peuple, xëy na sax booba gone nga, ba toujours muy xeex ngir liberté ak démocratie ba sa réew def ci ay jéego, mënatoo taxaw ni kooku du wax. Fokk nga bàyyi ko muy wax, fokk nga bàyyi ko muy joxe xalaatam. Taxawaay ak position bu mouvement Y'en a marre waruta metti benn Sénégalais, parce que toujours da ngeen leen di jàppe comme ay alerteurs, de même que képp koo xam ni logique na ci ay démarches am, donte woon ni dañuy dafa féete ci société civile. Bu ñu mukk diaboliser jàngalekat yu bokkul gis-gis ak nguur gi, parce que noonu la Sénégal di doxee. Liy dëgg mooy déglu leen, waaye àndandoo ak ñoom ci ay réalisation. Ki dëkkee ñaxtu, ki dëkkee jàmbat, toujours nga koy wan luy tax dootul wax. Bisa ngay ñëw dootul wax, parce que dootul gis lu muy wax. Xam ngeen ni Sénégal yi ci yoon boo xam ni ni muy doxee bu dakkul, ku contrôle ku nekk itam mën ngaa xëy ni waaw, parce que dootu am foo teg sa ay kàddu. Mais bu fekkente ni bii dañuy joxe seen xalaat di wax ni ñu bëgg Sénégal doxe ko, te loolu nekkoon ci ñoom démb, boo taxawee nii doo ko fi waxee, jaaduwul. Sama mbokki journaliste yi, sama mbokki chroniqueur yi am li ñu gëm ngir coppiteef ci biir réewu Sénégal, tàccu naa leen, parce que ñu bokk objectif, ñu bokk doxalin.
Mais nañ am capacité d'écoute, mën a déglu sax ki lay contre, mën a déglu kii wax xalaat bu safaanoo ak sa bos, mën a déglu kii sànni xeer, parce que loolu moo lay jox kantan buy mën a tax nga repréciser waat débat bi, mën a indi argument bu mu dul mën a tegaat benn kàddu. Mais boo ko jëlee soppi ko xuloo, moom itam mu def ko xuloo, ngeen commencé xuloo, solution du mus a am, te loolu du dimbali ki ngay jàppale ci wàllu doxalin. Xanaa xamoo leen ne sax ci yenn tontu yi day may doole détracteur bi, même bu dee waxul dëgg, mais toujours dina am fu mu sukkandiku ci sa xalaat ngir mën a def rebondissement, continuer di saaga autorité yi, continuer di taxawee taxawiwaayin boo xam ni rafetul. Te sax nag ñi saaga xëy na dañuy politique, mais bu dee yenn ci ay mouvement citoyen mel ni Y'en a marre, mel ni ñeneen ñuy joxe seen ay xalaat, fokk ngeen accepter seen xalaat, et loolu moo jaadu. Boo accepter seen xalaat, déglu ko, ci ngay mën a argumenter, teg ci kaw taabal ji luñ dul weddi. Bu ñu def mukk politique gu Macky Sall ki gaayam, kenn du leen tudd, te bu bëggee am jàmm da ngay gaayanoo ak ñoom. Bu ñu ko accepter. Démocratie gi ñu doon xeex te ñu nawee ñu ko, ràññee ñu ko, bëggee ko Sénégal, wegge ko Sénégal, nañ continuer démocratie boobu nekk fi. Mu ngi commencé ci ñu accepter kii critiquer critique am, mais teg ci kaw taabal ji ci wàllu débat lu mu dul weddi, teg ci kaw taabal ji ci wàllu gis-gis lu mu dul weddi, teg ci kaw taabal ji ci wàllu réalisation lu muy dund. Foofu lañ toll tey. Lii nag lu jaadu la pour ku nekk bàyyi ci xel, surtout ñi nga xam ni dañuy jàppale ñi jiite réew mi. Dafa jaadu tey ñu jàppale suñu autorités yi ci wax leen sooxe gi nekk ci dëkk bi. Ñii yi bay carotte te jaayuñu, nawet baa ngi waaj a jeex, ñu récolter gerte gi, ñu war a assister baykat yi. Ñiy xeex nguur di importer ay marchandises yu ñu soxla, ñiy xeex nguur di nasaxal réalisation bi muy def. Tey loolu la ñu war a taxaw argumenté ci, wax ci ngir jàppale nguur. Lu caagee nag dañuy jël suñu temps yépp passé ko ci di sànnantey xeer ak ko joxe xalaatam ci ni Sénégal di doxee. Nañu accepter encaisser, mais teg ci taabal ji lu kenn dul weddi. En même temps alerte gouvernement bi ci di ko dimbali, di ko puus, di ko tungoom li mu yanu ngir moo mën a def réalisation bi mu bëgg ci Sénégal. Nañu accepter critique ngir ñu mën a avancer. Nañu teg débat bu xóot ci kaw taabal ji di wane nii ñi ñuy critiquer ñun ñoo leen sut. Nañu am grandeur, parce que loolu rekk mooy tabax am réew.
Fi la ñuy dar keppee xibaar yi 8 waxtu yi.